Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na: is fil bidaayaati xawfu zambi yasjuruhum wa fi nihaayaati ijlaalun jalaalaati. Li ma la doon wax léegi, kon sëriñ bi firi na ko ni la xaal bidaayaati, seen jamonoy mag, maa xaala nihaayaati, ak seen jamonoy ndaw, yëpp dañ ko daan jox seen borom. Ndax lan? Sëriñ bi ni is ngir fil bidaayaati, seeni tàmbali mooy seenu ngone, maanaam seen, waaw, noonu lañ ko sañe waxee, bu fekkee ne sañes na ko waxee noonu. Seenu ngone mooy seen jamonoy ndaw. Xawfa zan bi mooy ragal bàkkaar, ndax ndaw dafa bëri lool lu muy tàbbi ci bàkkaar. Maanaam bu ngay nekk ndaw day bëri lu muy day, maanaam seytaane dafa bëri lu muy dugg ci yow, ngay tàbbi ci bàkkaar yu lu bëri. Bu ko defee nag ñoom dañ daan ragal loola. Mu ne xawfa zan bi, ragal bàkkaar, yes juruhum, bu ñu leen di jàjje jàjji, maanaam bu ñu leen di maanaam xoole bët bu bon wala wax ju bon, hakaza. Bu fi nihaayati, seenu mag, ijlaalul jalaalaati, dañ ci daan màggal seen borom. Kon da ngay gis ni sëriñ bi moo tekkil boppam xaalal bidaayaati ma xaala nihaayaati. Waaw, loolu nag waxuma ni noonu la ko sëriñ bi waxee, ci suñu dégginu arab rek. Waaw, hakaza huwa, ci suñu dégginu arab nga xamante ni kenn ku ci nekk boo tiimee benn bayit wala benn langue arab bu man di doon, kenn bind ca, yow ma koy wax na nga njort ni noonu nga ko déggee rek nga koy waxee. Ala kulli xaal, su ko defee moom dañuy dellu ci rek ci waxi wàllu yi, moom xamuñu ko, ndax ñoom ñooy ñoom, ñoom it ñun it ñooy ñun. Waaw, mën naa am xaala bi ak bidaay bi ñu ngi ci jublu ci yeneen mbir yoo xamante ne ni rotagul ci suñu xol, rotagul tamit ci suñu xel. Hakaza huwa. Moo tax saa su nekk rek, almuhim li ci am solo mooy sëriñ bi ci boppam moom santaane na xëy, waaye santaane na ngont. Nga xëy nag moom ni mu ko waxee mooy sa jamonoy ndaw, ngont ni mu ko waxee mooy sa jamonoy mag. Booy xëy nga ragal def bàkkaar ala kulli xaal ci sa ndaw, tey góorgóorlu ci Yàlla suñu borom. Bu ko defee soo demee mag nga sax ci màggal sa borom, mooy sax ci jaamu sa borom subhanahu wa taala, ci di ko màggal te di ko wéetal. Waaye bu ko defee di ko jéggalu ya nga xam ne rawoon na. Su ko defee foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ benn jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.